Salli wa sallim wa barika ala sayyidil awwalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu mislal mustawa. Waa joojoo gën ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di leen baal xaq ci yor-yor bi te di leen baalu xaq, di wax ni rek ñëw nañu àndal ak yéen ci yor-yoru sayyiduna Muhammad.
Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Moustapha mer ko mook saabaam ya Yàlla.
Ki ngeen ci àndal ajjuma ju nekk bu 10h30 jotee ba 11h mooy seen xarit Alxaaji Njaga Sekk, di ko ànd ak Yacine Demba.
Ca mer Moustapha.
Xam naa Yacine Demba ci sa yaay dina la ci reefee bëgg a dee rek, waaye noonu la ko mag ñi daa waxe. Xam nga réew mi li ko toj mooy suppi gi ñu suppi turi gaay yi.
Da ca bég, Moustapha bég ca.
Ne bu ma la noon yaas da lay da ngay kontaan yaas, te yaas du dara.
Koo xam ni Yàlla da ko gërëm.
Laa ilaaha illallaah.
Gërëm moo gaa ya Yàlla.
Ndeysaan, sama xarit ba Matar Ba, Matar Ba, ministre Matar Ba, nee na ma: Alaaj Njaga, yow bu nit xëyee yorum yeewuwaale meram, Nee na day baax mu déglu la.
mante ka Yàlla.
Waaw, da ngay déglu Yàlla, déglu diine, di sa xol neex. Xanaa xamuloo ni yii ñu xëy xew ci réew mi yëpp, ñàkk xol yu ne, ñàkk xol yu naqari rek a ko waral. Xam nga ñàkk gu ànd ak xol bu naqari baaxut.
Moo lay njëkk.
Da lay indil feebar boo xam ne musiba lay jur ci nit.
Saafuante ka jamante ka Yàlla.
Kon maa ngi koy ziar moom ministre Matar Ba, tabaarakallaahu, ci sunu bërki démboo njaay ji rek. Yacine, xam nga dañu ma doon décorer. Waaw, dañu ma doon décorer. Xamu nu mu ko ca waxee rek, damaa fekk jalob jàmbur, ma daw yéeg ci kaw jal ba. Dama bàyyi bañ jal ba noppi, ma ñëw day tàllal samay loxo ni maa ngi. Alaaji Asan Géey lañ doon décorer, mu yónni ma nag, ma dem tudduma ko fa.
Di watu.
Décorer daa neex di. Ma dem rek taxaw ca kaw jal ba, ndeysaan, sañse nag, daal di ne mana
ngir ga Yàlla.
Micro d'or ba, man mii lañ ko teg ci sama loxo, ma jox ko Alaaji Asan Géey. Ndeysaan, baax rek am solo Yaasin, jub rek am solo, yor jikko ju rafet rek am solo. Xam nga ñu ko doon décorer?
Ba taxaaj ay
Waa 12e gaynde.
Taxaani.
Xam nga loolu lu koy waral?
Bi ko.
La daloon waa ji ñuy yoy muy Moustapha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waa Màkka yi bëggan mu dee ñoo xëy rek décorer ko. Yéefari Màkka yi ñoo xëy rek décorer yonent bi. Xam nga luñ ko décorer? Tudde ko Mouhamadul Lamine.
Ba taxaaj.
Moo tax Lamine, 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 Lamine Mbakki yu fay.
Caabi ko.
Lamine Mbakki yu fay, turam woowu décoration la, parce que ñi ko bëgg na rey ñoo ko ko tudde. Du turu ko Yàlla wàcceel noonu de, turu la woo xamee ni jikko jëla, jikko jë lañ tudd di Mouhamadou Lamine moo gën a wóor lay firi. Ki gën a wóor ci Màkka mooy yonent Yàlla Muhammad. Te du ay wax, triché wuñu woon, ndax dañuy def ku ñu dénk sa xaalis nga lekk ko, ku yor sa bagage boo foo ko teg ñu sàcc ko. Waaw, gaañ yëpp ñi ko bëgg a rey, xam nga ni daa bëgg alal, di dem ci yonent bi di ko dénk muy laatu, dara du ca sikk. Saa boo soxlaa, boo ñëwee na nga ko leme woon noonu la koy joxe. Te guddi lañ fay dem, te ñoo ko bëgg a rey, ñoo bëgg yonent bi fanaan yi. Ah, ñooñu ñoo wëlbatiku daal di kii moo gën a wóor ci dëkk bi, mooy turu Mouhamadul Amin woowu ngay dégg. Moo tax waaw, décoration boobu jikkoo koy waral. Loolee moo dal Alaaji Asan Gueye. Waa 12e gaynde ñoo ko xool ba mu neex leen, ñu daal di décorer ko.
Xiifoon.
Te décoration bi kat du tricher.
Yor xasa.
Ndax mbas mi moom, xam naa bu neexa na daan moom, mbas mi bu neexa na daan, Alaaji Asan Gueye róoñu na ko, yëkkati na ko, dem ak moom ca kaw, jàpp ca tànk ya juutal. Waaye mbas mi tey boo ko naree juutal.
Saatul fudula
Man rek de maa xam la koy la ko fiy jëlee, te gars yi nanguwuñu ko. Billaay maa la wax loolu, barki Seydina Muhammad. Àndandoo addina, tiimandoo, taxawandoo, sukkandoo, dëppandoo, jëyi ci suuf. 5 secondes laa leen may, mbas dootu am addina. Billaahi maa la ko wax. Dëppandoo jëyi ci suuf ci yor yooyu ajjuma bi wala 1h30 jëm noonu, ah, gars yi dëppandoo jëyi ci suuf ni Yàlla tuum nanu, tuum nanu, ay waay tuum nanu. Ñetti baat yooyu laa la ñuy wax rek, mbas dootul am addina. Lu leer laa la wax de. Tabaarakallaahu, noo ngi ziyaar ñëpp, di sargal Alaaji Asan Gueye. Waaw, jikko dafa am solo. Xam nga boo moo tax kilifa gii mu doon ci kër gi, moo tax bala ngaa fal kilifa na nga xool ki ngay fal kan la, ndax jikkoom ji décoré nañ ko ci yam déet. Léeg-léeg nag ñu falub dof. Waaw, léeg-léeg Compétence, am njàng, ab xam-xam tax ñu fal la te fekk na dof nga. Kooku nag moom moo mën a rajaxem réew ci saasa, da koy rajaxe ba ndax ndof gaa yóbbu xel mooy xam-xam baay bari. Gisoo nit ñu naa la moom dafa jàng ba sax dafa xaw a dof. Léeg-léeg nga gis ko xam ne moo daq jàng ci àddina bi, waaye ba baaxut. Njàng mu bari wala nangam nangam, wala sax am na koo xam ne moom jàngut waaye ab dof la moom. Moo tax bala ngaa fal nit di ko jox yenn cër yi, na nga xool kii ngay fal kan la, ndax baadoolo bu faloog dof bu riis ñoo yam. Yaasin dem ba dégg nga boobu baadoolo bu falu ak dof bu riis. Fi mu ne baadoolo bu falu ñam musa ña nga xam ne ay maama ko ñoo daan dimbali maamam, ñoom lay woo di leen yónni booy, te booy la lay wooyee, booy kaay nga ñëw, mu naa la defaral ma café fee, waaye demal yóbbul ma sama kasaak bi ci oto bi. Waaw, te ak mbaadoolaa ko yóbbee ndax palga. Dof bu riis nag moom, dof bu riis boo ko reyloo yaayam mu rey ko. Dof bu riis loo ko def loo ci àddina mu def ko. Ndax dégg nga li ma wax? Moo tax léeg-léeg ñuy jël ñenn ñi nga xam ni am nañu compétence, am nañu nangam, mais xel ma baaxul, ñu jël leen utiliser leen ci kaw nit ñi. Ponkal mu amulum xel, bénéfice su borom barke la. Xaw ma yaa ngi may déggam déet, yaa si démba waxewu ma fii de, démb laay wax. Waaw, mu ngoog. Moo tax bala ñuy jël, ndeysaan, Alaaji Njaay Loo Njaay daana ko wax, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, daana wax naan kilifa bokkul ak ku ñu jiital. Léeg-léeg ñu jiital koo xam ni ab dof biir la, bu jëfee rek nga bàyyi àddina. Kooku nag boo ko tegee ci kanamu nit ñi, rey nga nit ñëpp. Ndax boo ko noon faatal ma fi ne nii dëkk bi nii nii man xam naa fi li ci ëpp ci doomu adama yi di dox ci mbedd yi nii nangam nangam ak nekk ci seen kii yi, boo leen joxee 30 000 ni leen njaga bu mu fanaan du fanaan. 30 000 ñu lem bakkanum nit. Gaa yi loolu teraanga ji jaral na leen ko maxtaar yii. Tabarkàlla, yal na Yàlla dolli na. Waa xam nga tey jii, tey la anniversaire sama baay ba, sama xaritu, sama gaaña seen baay, muy Alaaji Abbas Sall. Waaw, Alaaji Abbas Sall mu Louga, tey jii la anniversaire am. Tey jii ndeysaan mooy doon mooy bisam. Njaboot ga sax defe naa ni sëñ Abdou Fatah Sall maga ca, maa ngi ko naan sëñ bi téema laa kii, mu ni ma man sëñ bi dugg ci rajo dimbali ma rek. Ma ne ko déet, man di jaaxal nga ma. Waaw, waaye Alaaji Juga mën naa dugg, tabaarakallaahu, ñu àndandoo ci ak mboolem njaboot ga yëpp, ndax sëñ Abbas moom dafay def loo xam ne moo tax marsiyalam bii nga xam ne dañ ko way, muy way wu neex a neex a neex. Dama bëgg ñu tàmbalee ko Cheikh Mar way ko Sëriñ Abbas Sall, muy martial bu yéeme nag. Gis nga mag ñaangoog magu Sénégal yi kenn du ñoom. Sëriñ Abbas laa bëgg ñu ziyaare ko te dellu saat bu moo ma nee am Alaaji Njuga Mbeng ñu dikk ci incha Allah, ndax tey moom rek la ñuy def.
الفاتح الخاتم والهادي إلى صراطك الناصر يا رب العلا، أول من لبى نداءك وعبد من حيث إلا الواحد الفرد الصمد. أدعوك جاعلا وسيلتي إلى عظيم ما عندك من فضل على جاه وليك ممد الخلق أحمد كل حامد للحق، خلعة نور ذاتك المطلسم وعينه وسره المكتم، رحمتك المهداة للأكوان من بحر فضل واهب المنان، خير وسيلتي وخير عدتي وخير ملجئي وخير عمدتي، سيد كل أولياء التجاني، منبع سر العلم والعرفان، أحمد عين حضرة الإيمان وحضرة الإسلام والإحسان، عين التقى والجود، عين الرحمة، عين العناية وعين المنة، عين المزايا والمكارم العلا، عين السعادة وينبوع الإله.
Waaw kay, mbokk yi, ma ngi noonu. Yacine Demba, dama bëgg ñu dem xooli Alaaji Njuga Mbeng ci way kii way Cheikh Mar la, taalibe waa kër Sëriñ Abbas yi nga xam ne ñu baax ñi, sëñ Abdoul Fatah Sall ak taxawaay yeeg réalisation yi. Mag ñi dañ fay bàyyi njaboot, waaye njaboot yooyu dafa am lu ñu fi réaliser lu am solo. Nekkewuñu fi rek paa bi nii la daan solo, paa bi oto bii la daan yor, paa bi nii la, déedéet. Ku mel ni sëñ Abbas fi ne nii nangami ay juma, Nangami tool, nangami orphelinat, njabootam gi def na ko, te loolu la bàyyi woon ci seeni loxo. Kon damay àndandoo ak kenn rek ci Serigne Abbas. Alaaj Njuga.
Labayka.
Maa ngi lay ziar.
Ah, Imam Ndiaga Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbeng, mbaa yaa ngi ci jàmm, Alaaj Njuga bu Alxayriya?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey la anniversaire u Serigne Abbas, dama bëggoon nga indil ma ci ñaari kàddu rek.
Dina yomb lool. Xam naa ñu njëkkee rek nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi lay teewlu, di ci jiital xalif généraux yi ci réew mi, jël seen nuyoo tey nag teg ko ci loxo seen mbokk docteur Serigne Mansour Sall bi nga xam ni mooy xalifa bu waa kër Mame Abbas Sall. Waaye man sama nuyoo ci ñoom, ma jël ko jaarale ko ci loxo Serigne Abdoul Fattah bi nga xam ni moom laa nekkal di liggéeyante ak moom. Di ñaanal bu baax nag képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu émission bi nga xam ni Hadj Ndiaga Seck suñu mbokk moom moo koy def. El Hadj Ndiaga, defe naa ni wax ci Serigne Abbas Sall dana yomb. Bu ñu xawee romb tuuti sax nitu Yàlla ga mu doonoon ak kilifa diine ga, jàppe woon boppam kuy yeete. Jàppewul woon boppam rek sëriñ, donte moom la woon fees ko dell. Waaye jiitaloon nag na nit ñi yeewu te yeete. Loolu di lu am solo, ndax yaakaar naa société yëpp loolu mooy seen finalité, moo war a nekk seen objectif, mooy nit ñëpp nañu yeewu diggante seen diggante ak seen borom. Waaye seen diggante ak seen moroom, seen diggante ak seen société. Bu ñëpp yeewoo rek, naxe du am, te bu naxe amul, société bi jub.
Macha Allah.
Kon bu ñu rombee aspect boobu, ñu ñëw ci aspect réalisation yi. Defe naa ni doy na sëkk rek ñu ni Alxayriya di benn mbootaay goo xam ni ak njabootam ñoom ñoo ko taxawal. Di ONG boo xam ni humanitaire lay def, mooy action sociale, di dimbali nit ñi, di tabax ay juma di leen ko may. Jamono bii may wax ak yow rek, Alaaji Njaga, maa ngi lay bégale ni tabax nañ ci 235, muy 235 mosquées yoo xam ni may nañ ko population bi te benn condition amu ci, tey duñ ca joxe dara.
Macha Allah.
Bu ñu jëmee ci wàllu orphelinat yi, tudd nga ko léegi, orphelinat ko wax wax jirim. Jirim ñi nga xam ni waajuram dëddu na, mu waroon a jaaxle. Waa kër Serigne Abbas ni déedéet, nañu leen teeru, tatagal leen ba ñuy doon ay liir, ànd ak seeni waajur yañ dese, ñu jox nu ko te génn ca. Génn ca mooy duñ ca joxe benn dërëm. Dañ leen di dalal ci ay centre yoo xam ni defar nañ ko ba mu jekk, def fa personnel boo xam ne personnel bu qualifié la pour ñu war leen a yor, ci jàngal leen alxuraan, di leen yiir, di leen aar. Bu faju jotee ñu woo docteur yu mën a faj wala ñu yóbbu leen ca ñoom. Ku ci war a dugg école it, bu sa at jotee ñu dugal la école, jox leen ay car di leen yóbbu ñuy jàngi, di leen delloo si ñuy ñibbi, ànd ak saytu bu wóor. Waaye duñu yamuñu rek ci loolu. Waajur wi nga xam ni wala mbokk mi nga xam ne moom la jirim boobu dese, ku ne xam na ni Sénégal tëdde, bu fekkoon kooku man na dana téye jirim bi ca këram. Ak ñàkk a manam nag moo tax mu dénk nu ko. Kon Alxayri du yem ci yor xale bi rek, waaye léeg-léeg dafay gestu mbokk moom nga xam ne fa la xale bi jóge. Ci bu koor ñëwee ñu di jàppalante ñoom ci wàllu ndog yi ak yu ni demee. Léeg-léeg ordonnance ñëw, lu fi am rek ñu séddoo kook ñoom faj. Loolu daf ñoo dugal it hôpital. ONG Al Khayriya, Xaaj Njaga, dafay dugg hôpital seet ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, mu jàppalanteeg ñoom ci ay ordonnance. Loolu nag jógul rek def ko, waaye da cee lëkkaloo ak direction de l'action sociale bu ministère de la santé et de l'action sociale. May nuyu bu baax directrice Soxna Aram Top. Travailleurs sociaux yi nga xam ñoo nekk ci Sénégal yépp, dañuy lëkkaloo ak ñoom di leen yónnee ay ndimbal yu ñuy jox ñi koy sàkku tey ñëw ci seen service yi. Loolu di lu am solo.
Tabarkalla.
Xaaj Njaga, di nga baal ma rek, di samp itam ay boulangerie. Ku ne xam na ni nit ki lay njëkk di yitteem ginnaaw wér mooy xewlu. Ni ko sa mbokk Alaaji Asan Gueye di waxee naan cekkee ne njaween yi. Kon dañuy samp boulangerie yooyu. Waaye sampe ko noo xam ni dañuy fekk koo xam ni am na yittey def ko te amul man-man ga. Ñu tabaxal ko ba mu jekk, équipeel ko équipement yu bees, dugal ko ca biir, ni ko nag jëlal liggéeyal, waaye weer wu dee jox nu nangam ñu dem dimbali kële.
Kon Xaas Njaga, defe naa ni bu ñuy wax ci Serigne Abbas, buñ ko yemale woon foofu rek, dañu naan góor ga day jëloon na boppam jox ko Yàlla. Ndax wolof léegi mu wax wax joo xam ne mën nañ cee dégg njuumte. Xam nga wolof da naan Sàmba mënul kanamam man ginnaawam. Waaye bu Sàmba jëlee boppam jox Yàlla, Yàlla moo koy téyel ginnaawam.
Moo koy téyel ginnaawam. Am na loo wax léegi ci limu ndaw ñi. Ñaata ndaw nga ci mën a xayma ni fi mu ne nii yéen a ngi ko amee woon?
Ci limu?
Ci orphelinat yi yëpp bu ngeen ko dajalee.
Waaw, jërëjëf. Orphelinat yi, bu ñu xoolee centre yi fi mu ne nii, centre yi nga xam ne ñi ngi dox, nga xam ne personnel la nga fa, ay orphelin nga fa, ña ngay liggéey. Toll nañ ci juróom. Biñ ci mujj ubbi, ñu ngi ko ubbi foofu ci Pout, ci commune bu Kër Moussa. Boo leen dajalee ñoom ñëpp, dañuy ëpp 300 jirim yoo xam ne ñu ngi ci suñu loxo.
Tabarkalla.
Waaye ñooñu, Xaas Njaga, mooy ñi dëkk, mooy ñi interné.
Ñi interné.
Waaye bu jëlee ñooñu, amaat nañ yeneen 200 orphelins yoo xam ni mooy 200 orphelins yoo xam ne dëkku suñu ak ñun. Waaye fa ñu nekk ci seen kër yi waajur di jàngi école wala ñu jàngi daara di ñëw, Alxayriya warlul na leen weer wu nekk mu am lu mu leen yónnee ak seeni waajur.
Am na réussir bi, ndax mas ngeen, parce que ma ngi bëgg a yàgg, mas ngeen cee am koo xam ne moom defar ngeen ko ba mu génn, da ngeen koy génn bàyyi ko mu dem wala da ngeen koy continuer ak moom?
Ah, jërëjëf Hadj Ndiaga, loolu laaj bu ama ama am solo la. Xam nga damaa tudd léegi nii dañuy ànd ak xale bi depuis ba muy bébé. Waaye duñu ko bàyyi lu dul bu muy am 18 ans majeur. Foofu nag ñu dégluwaat waajur wa. Bu taamoo ni na gungewaat leen sama njaboot gi ba tey, ñu gungewaat ko. Loolu am nañ ci ay cas ah kay. Moo di am na ci ñoo xam ni, xam naa ñu baal ma rek ma tudd, ma bañ a tudd tur ndax ci rajo la ñu ne. Waaye am na ci étudiants yoo xam ni dem nañ ba seen formation Alxayriya moo koy fay. Tey jii génn nañu doon ay ingénieur, samp nañu kër, te samp kër googu sax muy wàllum takk soxna, Alxayriya di leen ci gungewaat, ndax li mu gëm mooy kii kat ba mu mënagul dara, comme dañ ko teg ci samay loxo, maay ndeyam, maay baayam, dama koy gunge ba keroog.
Macha Allah.
Mu wax ma ni ma mën na maa dem sama bopp. Ñii ñi ngi ci biir réew mi, ñii ñi nga bitim réew yor seeni bourse, te it Alxayriya moo leen di gunge.
ñi ngeen Mooy toppatoo loolu. Waaw, ba tey rek xam naa ni fi may tëjeeg yow mooy, xam nga fii nit bu musaan ki ñu gën a sonn mooy ki nga xam ni ni nga ko waxee jirim lay doon. Ñaare ñaare mas naa faa ñëw fekk fa ay cheikh, bari na lu ngeen di jël ay cheikh yoo xam ni seen waajur yi dañoo génn àddina. Waaw, mas naa faa ñëw ñu ne ma ñaar ñii seex la, ñaar ñee seex la, ñaar ñee seex, ma ni ah waaw, moom bi ma laajee ñu ne ma ñii seen waajur yi génn àddina, rawatina seex yi, maanaam li gën a sonn daal moom ngeen gën a taamu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu Xaas Njaga, loolu li nga wax wallaay dëgg la. Te it ma profité waxaale ni yow it yaa ngi ci def liggéey bu am am solo, ndax doo toog mukk diir bu yàgg te ñëwoo fa. Mën naa ni ci liggéey bi nga bokk ci biir ak ci biti, ndax ku yëg nga, te loolu am na solo.
Dama bëgg ci yool yi, dama bëgg ci yool yi.
Sama xel mi ngi dem ci ñaari seex yu góor yoo xam ni keroog ba ñuy juddu 2016, ca lalu maternité la seen yaay faatu. Xale ya ONG Alxayriya moo leen jël ca ñaareelu fan ba. Ñoo leen ngénte ba bis ba dellu see, kenn ku nekk mu defal la li nga xam ne bu sa waajur doon dund da la koy defal. Ba fi mu ne nii seex yooyu may wax ñi ngi ci ñun te ñi ngi jàng alxuraan te dugal nañ leen école. Loolu benn kaala bu ma ci jël rek, waaye buñ ko toppoon ñu baree bare la ñu.
Daañ ci gën a yaatal, daañ ci gën a yaatal. Waaye tey nu ngeen di defee bis bi, ndax ak yëngu beeg tawat jeeg yooyu demee noonu, am dañ koy kii rek?
Aha kay, xam nga mbas mi dafay nekk, ñuy profité nag ci turu kilifa yëpp, kilifa yi Alxayriya, docteur Alimatou Sall, Serigne Abdoul Fattah, El Hadji Pape Mayoro, ñoom ñi ko seq ñëpp, ñu baal ma lim bi rek ndax ñoom ñëpp xam nañu leen, ndax ñu ngi liggéey ak ñoom. Waaye bis bi dañ koy def na nga xam ni Serigne Abbas noonu la daan dundee, loolu la kilifa yi wax. Mooy lan? Mooy alxuraan ji na bari, ndax moom dundam gépp daf ko daan dund ci alxuraan. Zikri yi na bari, nañu jël kurus yi di tudd turu sunu borom yi ci anam yu bare bare, rawatina latif bi nga xam ni kenn ku ne dëgg dëgg miin nga ko fii ci kër Serigne Abbas. Waaye itam nañuy waxtaane dund ak jëfi Serigne Abbas ak mag ñu baax ñi, ba ndaw ñi nga xam ni ñoo génération bu bees bi xam ni kat seen royteef du ña ca biti, ndax ñooña sori nañ. Waaye seen royteef mooy ñi jàkkaarloog ñoom, nga xam ne buñ la nee diw dooni kokku mu da nga naa ah xam naa ko, ñun la waaw, comme xam nga ko nag, nii la daan dunde, nii la daan def, nii la daan jëflante nit ñi, ba xëy tey am tur wu rafet.
Nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Kon loolu rek la ñuy kiyee bés bi.
Tabaarkalla.
Ci jaajëfal it waa Chabiba TV yi nga xam ni télévision la bu juddu ci kër gi, ña ngay organiser plateau yi.
Macha Allah.
Kon daal Hadj Ndiaga, ñi ngi lay sant yow it di la gërëm.
Tabaarkalla.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Alxayriya ci liggéey bi.
Jërëjëf, kon yal na Yàlla nangu ñaan yi te sotti ko ci réew mi. Jërëjëf Alaaji Njuga.
Amiin, incha Allah.
Jazakallahu xayran. Ma ngi noonu, waa kër Serigne Abbas Sall yëpp ñu siyaar leen ci, ndax mag lañ ñoo xam ne seen liñ fi bàyyi leer na naa ñi set na wicc. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Kon ñu àndandoo ak yéen ci télé 88 628 14 14, ñu ziyaarante incha Allah. Cheikh Mar.
إلى عظيم ما عندك من فضل على جاه وليك ممد الخلق أحمد كل حامد للحق، خلعة نور ذاتك المطلسم وعينه وسره المكتم، رحمتك المهداة للأكوان من بحر فضل واهب المنان، خير وسيلتي وخير عدتي وخير ملجئي وخير عمدتي، سيد كل أولياء التجاني، منبع سر العلم والعرفان، أحمد عين حضرة الإيمان وحضرة الإسلام والإحسان، عين التقى والجود، عين الرحمة،
Waaw kay tabarakallahu, ma ngi noonu.
عين العناية وعين المنة.
Cheikh Mar a ngi noonu. Xam naa ne li may def mooy rek daal di jéem a jéem a dem nag siyaare ji mbooleem njaboot Serigne Touba Xaadim Rasul.
عين المزايا والمكارم العلا.
Waaye nag sama baay ba Alaaji Aline Badara Bey, maa ngi lay siyaar bu baax a wax, bàyyi tonton mag, tonton mag ma la ca RFM, Alaaji Samba Diaw. Maa ngi ñëw Masalikul Jinaan. Alaaji Samba Diaw, xam nga démb ndeysaan ñoo ngi daje gendarmerie ca yëf ya, ca la nu daje woon ndeysaan, waa ngaay yëpp ñëw ñu sargal leen, ñoom Fat Diop jëleek ñoom ñëpp. Tabaarakallaa, noo ngi leen di siyaar bu baax, di siyaara Alaaji Samba. Dafa am benn way woo xam ne dama la koy bégale. Yacine Demba dugal ko. Alaaji Samba Diaw, yaa moom lii.
Julli ngi xeer Moodu Mbàkke borom jumaa ji.
Alaay la laay, alaay la laay Fall, laay la laay, Moodu Mbakke ay borom jumaa ji.
Moo dem galwa dem mayoon.
Lamine Faye, Lamine Faye Mbakkiyu, maa la may bii.
Alaay la laay, alaay la laay Fall, laay la laay, Moodu Mbakke ay borom jumaa.
Baye may sa sëy, yow laa jox lii. Ndeysaan, sunu góor googu wàcc liggéey ci Masalikul Jinaan itam, ñoo ngi koy ñaanal. Ndeysaan, tur wa laa xàmmee tudd dama ko Baye Taala la def naa xaw ma naa noonu la tudd. Alaaji Samba Diaw, booy boo yónnee ma ko rek. Barki démb la foofu ci jàmbaar yi nekkan foofu, jëwriñ ñi la bokkoon. Barki démb la génn àddina. Ñu koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaye nag sama baay ba
Leen ko Seex Ibra sant leen ko fa.
Alaaji Baay Mbay Ja, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Baay Bamba Ba Xaadim ak Maam Lamp Ja, Baay Bamba Ja ak Maam Lamp Ja. Waaye nag di ziyaara bu baax Alaaji Amadou Ba, sama baay boobu, baayu Met Lika Ba, cousine sama xarit ba Alaaji Mara Dieng moomu. Ay baay Basiru Dieng la tudd ndeysaan. Baay Basiru Dieng moom moo génn àddina foofu ci Masaalikul la nekkoon. Ñu koy njaale réew mépp.
Ñetti guddi Ndakaaru doy na misaal.
Ak saa Samb way wi ba muy sargal Baye Ablaye Ñang la woon ndeysaan, ak Baye Moussa Gueye, te joxoon leen ñaari oto ya. Xam nga séeréer dañu mën a way, ñu déglu ko ci Yaasin.
Mbir mi du neen, mbir mi du neen, Saaliw Mbàkke baax na la.
Alaay la laay, alaay la laay Fall, laay la laay, Moodu Mbakke ay borom jumaa ji.
Antal karimu déggal Bamba ne anal xadim daaral hudimu Moodu Mbakke ne fii ka sana.
Alaay la laay, alaay la laay Fall, laay la laay, Moodu Mbakke ay borom jumaa ji.
Dañoo xamul ak saasam, dañoo xamul, dañoo xamul, waaye Bamba amul morom.
Alaay la laay, alaay la laay Fall, laay la laay, Moodu Mbakke ay borom jumaa ji.
Ne mari jaaraay law ma joor neelo nalo Bamba nee na ko day wendeelo.
Alaay la waay waay, séeréer mën a way waay, ah, laa ilaaha illallah.
Ñetti weer la taxaw ànd ak xaleel ya di dox.
Kooku kanawaay?
Juróomi weer la dër mat sëkk yàllaaw.
Ndeysaan.
Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñetti weer la taxaw ànd ak xaleel ya di dox. Juróomi weer la dër mat sëkk yàllaaw. Màggug bisam moo di màggug weer ci doomi arab. Weeram di am at, at ma diblim fa yàllaaw. Wa kallama naasa taklima bi taisihi.
Ndeysaan.
Mina soori fasihan nutxi yàlla.
Jazakallahu xayran, neex na.
Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, neex na ba dee.
Fukki weer la ni jàndang lompoñul lafañul.
Déedéet.
Mbén bëli wax di waa xuy wey fa yàlla.
Jazakallah sang.
Sëñ Njaga, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Fàttaleetil tur wa.
Assane Ndaw xasaayid.
Waaw, sëñ Assane, neex na lool, macha allah.
Ndeysaan, maa la doon woo ajuma bi weesu.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ligne bi xawoon na am jafe-jafe.
Tabaarakallah, neex na de, neex na de.
Noo ngi lay ziare bu baax a baax.
Yal na Yàlla wéral sa baat.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi.
Te xewal la nag, xewal la ba ñëpp dégg la.
Amiin, loolu rek la bëgg de moom, ñaanal ma ko bu baax de.
Yàlla ko yor, yàlla na la ko Yàlla jox.
Amiin, yow ñu ngi fasante yow kóllëre bu baax a baax.
Yàlla nañ ko Yàlla téyel.
Ndax loolu di Yàlla, émission bi yàgg nañ koy teewlu, yàgg na lool sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag xëy na dañu suñu borom mi ngi soog a yëgal ñu ci tàbbi.
Ndeysaan.
Te rafetlu nañ sa kàddu yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, saa buy wax ñëpp a koy bàyyi xel.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la gudd fan ak wér.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
Ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi.
Jërëjëf sëñ Assane.
Dañ doon barkeelu, jërëjëf.
Waa kay, waa kay, way wi neex na lool sëñ Assane, tabaarkalla. Ñu dem ziyaara waa Mbuur itam, ni ma ko waxee, Baye Buubu Ngom mi fi jógee keroog, xam nga bisam bi léegi mu ñëw, le 10 lay doon incha allah. Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm. Di ci ziyaar Cerno Diop, jànkatu xasida, moom itam nekk foofu ci Mbuur, duñ ko fàtte, Xaadim Ndaw. Xam nga Yaasin Demba, bërki Dembo Njaay rek doomi sëñ Fallu dafa génn àddina, muy sëñ Mamor Say Jaxate. Mamor Say Jaxate moom la ñu dénkoon alxuraan ci Touba, daara yëpp moom lañ jëloon teg ko ci loxoom. Waaw, kooku nag wàcc na. Waaw, kuy sa baay sëñ Fallu, kuy sa maam Sëriñ Touba, kuy sa maam Mor Anta Sali, kuy sa maam Maaram Mbàkke, ñu jël alxuraan dénk la ko. Loolu doy na sëkk. Mooy baayu Baara ak sëñ Moustapha ay taawam. Waaw, Baara Mamor ak sëñ Moustapha mooy taaw ba. Barki démb lañ daje Mbuur rek ndeysaan ci Xaadim Mbaw. Xaadim Mbaw bi may wax maam, xawma Xaadim, waaw, naa noonu la de. Moom Mouhamed Mbaw. Fa lañ daje ci takk ga, ma naan ko naka sëñ bi, mu naa ma waaw, na ngeen ko ñaanal, fan yi yaram wi daa xaw a libbat. Ndekete woo. Kon yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Alaaji Cubbu Gay duñ ko fàtte, yàlla na Yàlla dolli koy ndam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa ku baax ki?
Sëñ Mamadou Thiam, ancien sous-préfet Parcelles Assainies.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax Thiam.
El Hadj Ndiaga Seck.
Ñoo ngi lay ziar bu baax Thiam.
Daa nañu tase lu bari ci sëñ Jili Mbakke foofu ci Parcelles Assainies.
Ah waaw waaw, ndeysaan, Jili Abdoul Fatah.
Maa nekkat adjoint sous-préfet Parcelles Assainies.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu daan fa tase ci Seex Jili
ak sama xarit ba Ibrahima Diop, Ibrahima Diop, ndeysaan.
Ak Ibrahima Diop.
Ma nga ministère Moustapha Diop, noo ngi koy ziar bu baax.
Billaay, ngay sama mbokk nag, ndax yaa ngaay nga dëkk rek, ma dëkk Pekes ak Sugeer.
Waaw, benn la nag, waaw, foofu de benn la moom.
Waaye Seck nag, bég ci yow lool. Bég ci yow lool, billaay, daraja Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di la ñaanal tawfeex, taysir, naja ak salaam ci barke Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Émission yi ngay def ci di ko def surtout 5 heures du matin yëpp dama koy suivre. Di la ci ñaanal ndam lu wér ak sutura Seck.
Amin, amin, Yàlla boole ñu ko.
Di la ci barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Man Seck dama laa yàgg bëgg, barke Rasulullahi.
Ndeysaan, maa la raw, Yàlla.
Ba ñu daan tase ci xam ma yaa ngi may fàttali ko bu baax.
Li xam naa ko bi lay fàttewuma ko, wallaay wallaay.
Billahi al azim.
Ak sama xarit ba, Yàlla na Yàlla yërëm ko, Cheikh Tall.
Billaay, billaay, ak Cheikh Tall, billaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xam nga fàttewuma ko, ndeysaan.
Daraja Rasulullahi, billaay, billaay Seck.
Jërëjëf, bég nañu. Waa kay, tabaarkallaahu, mbokk moomu noo la gën a bëgg ak waa Pekes yëpp ak Sugeer ca kër xawma Moxi. Xam naa miin naa fa. 88 628 14 14. Fat Diop jëli, noo ngi lay siyaar waa Ngaay yëpp, di siyaara nag góor a jiite, waaye nag monsieur le maire bu Ngaay Mexe Ndoye Bane, invité ma sama maire bi yow tam nag, te bàyyi li ngay def. Maire yëpp yéen a ngi leen di jël, bàyyi sama maire tam, loolu tegewul fenn.
Dinaa déconner, dama koy invité fii de. Buñ ko jëlul ca télé ba, dama koy jël fii mu wax, mu wax comme ñëpp. Ma def ko rek ku sa xaju bay jur kuti bu la neex tànn def ko, xaw ma nuñ koy waxeeti, tuba yi paate képp ci boole rek mu jeex benn yoon. Maire, monsieur le maire Maguette Wade, bu la Ndoye Bane woowul balaa ko wat ki yëf yee ñëw, man maa lay woo, invité la fii, jël la direct comme ñëpp, nga wax say wax, ñëpp a ngi wax te rëbb ca coow la.
Antal karimu déggal Bamba ne anal xadim daaral hudimu Moodu Mbakke ne fii ka sana.
Amina Diaw, duma la fàtte ak Mbore Ndiaye. Amina Diaw mu sama xarit bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ay Modou Mbacké.
Moo ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal Yàlla.
Ñoo xamul akasa sam dañoo xamul.
Ndeysaan.
Dañoo xamul waaye Bamba amul morom.
Ndeysaan. Maa ngi koy may Alaaji Ngañ Jaañ, Alaaji Ngañ Jaañ sunu xarit.
Ay Modou Mbacké.
Lii rek la bëgg.
Ne mari jaalaay law ma joor neelo wanalo Bamba nee na gor day wendeelo.
Alaay la laay la laay Fall laay la laay Modou
Waaye nag sëñ Moustapha Fall Baye Fall la al Maktoum, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, ndax dafa bëgg sëriñ Cheikh lool.
Rijaal Bamba nee
Waaw, Seydi mu Abdul Karim, sama xarit ba baax. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kaw alxuraan.
Laay la laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Ndeysaan.
Moo dem Galwaa dem Mayombe julli wér Moodu Mbàkke borom jumaa ji.
Alaay la laay la laay Fall laay la laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Moo dem Galwaa dem Mayombe.
Ousseynou Gueye, maa ngi lay ziyaara bu Abdoulaye Dia, bu Alaaji Abdoulaye Dia, Ousseynou mu Alaaji Ale Gueye, mu Ablaye Gueye Valda. Ousseynou Gueye, maa ngi lay ziyaara te di la ñaanal Yàlla ak waa Sénico yëpp, waa alxuraan yëpp.
Du caaxaan ndenkaane fi nga wolo itam nun ki nu wolo mooy Moodu.
Waaye nag maa ngay dem kër Demba Diawo, ziyaar fa Alaaji Mbay bu baax a baax ak docteur Makumba Diouf. Docteur Makumba, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ak nag sama xarit ba Fallou Kébé. Sëñ Fallou Kébé, maa ngi lay jàll sëñ Mamor bu baax. Fallou Kébé mu baax moom nga xam ne jumaa ja xam na Fallou Kébé.
Sant leen ko.
Xaritu Daouda Diouf moom, Daouda, alaaj Daouda Diouf.
Sant leen ko.
Kama ko gëj man war naa ko wóori sax ndax biir ba na mu def toll ba. Alaaj Daouda Diouf, ziyaar naa la.
Ay Modou Mbacké ay
Ak a baax, ndeysaan.
Sant leen ko Seex Ibra, sant naa ko Faal. Sant leen ko moom mara ñekker ca guddi.
Baay Faal yëpp maa ngi leen koy may. Di ziyaar soxna Seynabou Fall.
Laay la laay Modou Mbacké borom jumaa
Di ci ziyaar waa kër sëñ Amdi Xadi Fall.
Kooka taxul ka dee taxul.
Cheikh Bintu Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar.
Guddi Ndakaaru.
Maa ngi la ciy ziyaar bu baax. Ñoom ñoo nga wan ca France di ma sargal. Xam nga dañoo def lu rëy. Ñaar ñooñu des ca Saloni, waa kër ala taawu Alaaji Malick ak taawu Cheikh Ibra boobu, tubaab yi dañ leen a jox faveur, màggal leen foofa. Cheikh Bintu Fall dem ànd ak rakkam dem màggali leen, màggali ko. Ba ñu yeggee, ñu jënd kii yooyu tegal ko. Bind nañ ba def nañ, moom moo jëndal taawu Alaaji Malick ni fu ñu jëndalee taawu Cheikh Ibra nañu jëndal taawu Alaaji Malick. Ñu def ko loolu, dinañ ko yaatal ndax bëgg nee na bëgg nañu tudde mbedd taawu Alaaji Malick foofee ca France. Tubaab yi accordé nañ ko, nee na tudde fa taawu al sëñ Maam Cheikh Fall. Seydi. Seydi, Mënoon nga maa bàyyi ma def journal bi, ma def ko lii rek.
Ziar naa la. Neex na.
Billaay day neex.
Neex na trop.
Du nit ñi, yéen da ngeen di liggéeyal askan wi.
Wallaay.
Askan wi lii neex na leen, mënoon a bàyyi rek ma continuer nii.
Noonu nag moom Loolu problème bi neex na, neex na de.
muy journal bi benn. Xam nga xabaar dama koo ragal. Ndax In jaa umul faasixin bi nabayin.
Lu ragal ko? Fata ba yéen.
Looloo tax ma ragal xabaar, tekki ko.
Non, bii day leer.
Ah, kon yaa ngi fi, yaa nga rédaction.
Faasiqun bi naba.
Waaw, ma ne yaa nga rédaction daal di lijjanti loolu.
Bien sûr, day leer.
Damay bañ nga dem yowmal xiyaam, Yàlla ni la yow Seydi xamal nga lool de.
Non, fata ba yéen bi rek.
Ah.
Ñun foofu la ñu des.
Ndax damay bañ mu doon coppet ci bii ndong ci bii ni ko rajax.
Dëgg la.
Noonu la ko Yàlla wax.
Moo tax day leer nañ.
Nee na xabaar bi bala nga ko jàllale, na nga ko gëstu, na am ressource bu leer bala génn.
Wallaahi. Mooy fata ba Waaw.
Attention, am na beneen bu ci des. Mooy ndax bu génnee du rajaxam réew, mën naa doon dëgg tey rajaxam réew.
Effectivement.
Loolu nu ko.
Waaw, am na information yoon boo leeree ne lii day tas réew, da nga koy am mu leen am nga ko.
Nga naj ko.
Da nga koy naj. Kooku deet.
Jàngal nañ leen loolu.
Waaw.
Tabarkalla, kon nag tabarkalla ci kanam.